Nan sant Yàlla sil xadar, ki sàkk Laylatul xadar, te sant Maymunatu ngir moo fonk Laylatul xadar. Nan sant Yàlla sil xadar, ki sàkk Laylatul xadar, te sant Maymunatu ngir moo fonk Laylatul xadar. Nan jàpp kii di soxna May.
Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Amati nañ mbégte bu wër di jàkkaarloo ak yéen ci seen émission Tawfekh Sàkku Wér. Comme ni ma leen ko faral di waxee, ñu ci ànd ak Medoune Seye, borom Tawfekh. Borom Tawfekh, ñu ngi lay nuyu di la dalal ci suñu émission Tawfekh Sàkku Wér.
Waaw Seydou Balla, ñu ngi lay delloo nuyoo, di nuyu jamono ji nga xam ñu ngi àddoo képp koo xam ne yaa ngi jàkkaarloog sa télévision di seetaan. Ñu ngi leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Jërëjëf borom Tawfekh, comme ni ñu ko faral di leerale ci émission yi, di ci waxtaan pédagogique beeg la rubrique leçon de la Tawfekh, yaakaar naa lépp am na ci. Borom Tawfekh, tey ñu am spécial émission, ñu war a waxtaanee ci respiration. Borom Tawfekh, du ma fi nekk sax maanaam di guddal ak a gàttal. Rapidement dama lay laaj lan mooy respiration ak lan mooy njariñam.
Waaw, lan mooy respiration? Déjà respiration moom baatu tubaab la, xëy na comme bu ñu ñuy waxal ay olof lañ, ñu ci bari bokk wala boog ñu ci bari dégg nañu olof, ñu jéem ko wax ci olof nit ñi xam. Respiration boo ko doon tekki ci wolof da ngay wax no. Bu ko defee moo indi baatu nooyi ak nokki. Nokki mooy jamono ji nit ki di dugalee ngelaw, nooyi mooy bi mu koy génnee. Tubaab na inspiration, expiration, muy nooyi nokki, nooy bi nag di respiration. Respiration nag muy nooy bi, xam nga doomu aadama dafa am nu ko suñu borom bindee, maanaam dafa nekk benn mbindaafoon boo xamante ni ay cër-cëraan ñoo dajaloo, comme ni ma koy faral waxee, pour doon jëmmi doomu aadama bi. Moom jëmm jooju nag war a ñoŋal boppam, war a dëgëral boppam, wala wéral boppam, war a yàqu-yàqu yi am ci moom mu di ko defar, waaye itam jumtukaay yi mu soxla pour di ko jëfandikoo mu mën ko defaral boppam. Kon mu am yu mu soxla, dafa am ñett nag yoo xam ne da koo soxla. Benn bi mooy lekk gi muy lekk. Boo fàtte ko waxtaanoon nañ ci wàllu affaire assimilation, élimination, perception ak mouvement. Ci wàllu assimilation sax dafa mel ni ci respiration foofu la bokk. Maanaam lekk gi muy lekk da ko soxla pour ferñeent yi nekk ci lekk gi te amu ko, muy vitamine yi. Duñ taayal di ko lim, muy vitamine H yi, biotine yi, muy anti-hémorragique yi, vitamine K yi, vitamine C yi, vitamine E yi, tocopherol yi, calciférol yi, riboflavine yi, cobalamine yi, niacine yi, acide pantothénique yi, oméga 3 yi, extra. Bëri na ay ferñeent yu bëri yoo xam silice, sélénium, calcium, phosphore, magnésium, yooyu yëpp ay xeet la yoo xam ne jëmmi doomu aadama da ko soxla, amu ko, ci lekk yi la koy jëlee pour dundalee ko yaram bi. Bu moo tax mu soxla mu lekk. Bu lekkee lekk boobu muy lekk nag, moom am na sansu, Yàlla bindee na ko noo xam am na kattanu ak mën-mënu am fu mu denc lekk yi ba nga xam ne du waxtu wu ne lay lekk. Nit bu lekkee mën a toogaat ay waxtu doog a lekkaat, du soxla lekk, ndax am na réserve la mu lekkoon, ferñeent yi am na fu mu ko mën denc. Mu soxla tamit ndox pour di hydrater yaramam, ndax ndox mi dafa am rôle bu muy jouer ci yaramam. Ndax ku ne xam na ni doomu aadama boo ko jëlee 52, 57 muy 57% yi ci moom ndox la. Maanaam ci misaal, boo jëloon nit kuy def 70 kilos, 50% yi di ndox, mooy 40 litres yi moom ndox la ci moom, muy 40 kilos yi ndox la. 40 litres yooyu nag dafa am lu ñuy wax ay liquide intracellulaire ak lu ñuy wax extracellulaire, maanaam ndox mi nga xam dafa nekk ci biir jëmmi doomu aadama bi ci cellules yi, ak ndox moo xam dafa nekk ci biti cellules yi, lu mel ni ndox mu nekk ci deret bi, ndox mu nekk ci lymphe bi, muy plasma bi yu mel noonu. Kooku 15 litre la. Waaye ndox mi nga xam dafa nekk ci biir cellule yi moom 25 litres la, muy 62% ci 40 litres yi, fait 38% ci liquide li nga xam ne mooy extracellulaire yi. Ndox moomu tamit jëmm ji soxla pour dund, yaramam am na kàttan ak mën-mënu denc ko. Moo tax doo gis nit ki foo ko fekk moom it muy naan saa su ne rek, day naan toogaat lu yàgg mu naanaat. Bu dee ba yaram bi yëg ni soxla na ndox, mu def yëg-yëg ci moom mu naan. Bu dul loolu du def fu mu waxtu mu toll mi ngi naan, du ko def. Kon lekk bi am na fu mu ko réservé, moo tax du lekk saa su ne. Ndox mi muy naan am na fu mu ko réservé, du naan saa su ne. Waaye dafa soxla beneen facteur, ndax la mu lekkoon dafa am lu mu ko soxlaa, maanaam dafa am énergie bu mu bëgg pour développer yaramam. Ndax nit ki yëngu-yëngu yu muy def, activité yu muy def, muscle yi ni muy yëngoo, nerf yi, impulsion yi mu ciy def ak yu mel noonu, yooyu dafa am énergie, maanaam lu muy lakk pour mun ko def. Ni ngay toggee di dem di taal sa gaz pour gaz bi ñoral la ngay togg, nit ki ci biir tam, ci biir jëmm ji togg fa ne. Vitamine yooyu nga lekkoon dafa am lu muy jëriñ pour am énergie. Ndox moomu di ñëw dafa am lu muy dox.
Mais nag lépp lu ñuy taal, ku togg da ngaa taal, kon da ngay soxla oxygène. Moo tax nit ki soxla lekk, soxla naan, soxla oxygène bi nga xam ne moom lay nokki di ko jëlee ci air bi, moom it mënu ko defar. Oxygène boobu nag muy indi, moom it da koy dimbali ci système métabolique yi, parce que cellules yi ci biir ñoom ñooy noyyi ak li nga xam ne mooy oxygène boobu. Oxygène boobu moom it nit ki mënu ko defar, waaye Yàlla dafa dogal ne ni mu amee réserve ci wàllu lekk bi ak naan bi, fii nag ci wàllu nokki bi ak nooy bi, muy no bi, amul fa réserve. Maanaam ngelaw li ngay nooyi amoo foo ko denc. Moo tax chaque jour dafay soxla pour nga koy dugal ngelaw li di ñëw chaque jour. Bokkut ak ki lekk toog xaar, naan toog xaar. Non, moom oxygène bi da ko soxla tout le temps, waaye mënu ko denc. Kon chaque fois dafa war a ventiler, ñu ko koy jox. Falal respiration ñu muy no. Ñu ne kon yenn ci cër yi, yéen jox nañ leen ndigal, fexe leen ba saa su ne oxygène bii nga xam ne moom lañ soxla te muy jóge ci ngelaw li, fexe leen ba cër yi di ko am saa su ne. Ñoom ñu ñëw doog a indi ngelaw loolu. Waaye ci contraire bi tam, nit ki ni mu mënee toog lu yàgg du lekk ndax am na lu mu dencoon, noonu la mënee toog itam toog lu yàgg du soxla, parce que nit ki bu lekkee, la mu lekk dafa am lu ci yaram bi soxla, mais am na lu mu ci soxla, loolu déchet la. Déchet dañ koy sànni. Nit ki tam ni mu toogee mën a war a dem àll, nit ki doo ko fekk chaque jour mu nekk ci cabinet bi, déedéet, day am waxtu yu mu ciy dem. Maanaam kon am na fu mu denc ay cabinet ba nga xam ni moom heure bu ko soxlaa mu defe ko, kon foofu amul problème. Ci wàllu ndox mi mu doon naan tamit, bu naanee tamit am na déchet muy saw mi, waaye soxlawul saa su ne muy saw, day am fu mu koy denc ci vessie bi, muy paftan bi, bu soxlaa mu dem tuuri ko, ñëwaat toogaat lu yàgg. Ci dem àll mu denc ko ci colon bi, bu soxlaa mu dem tuuri ko. Waaye ba tey ni mu amee woon jafe-jafe ci oxygène bi mu denc ko, noonu la amee jafe-jafe tamit déchet bi nga xam ne moom la oxygène bi indi. Ndax oxygène bi bu demee ci cër yi, gannaaw ba ko deret bi yóbboo ci ndimbal xol bi, bu demee cellules yi, ferñeente mu lekk ko yu mel ni graisse yooyu, moom la ñuy taal. Day nekk ab sébb boo xam ni bu ko taalee nag, tàkk-tàkk boobu muy indi énergie lu ñuy wax chaleur, parce que nit ki li muy doxee chaleur la, énergie boobu chaleur la. Tàngoor boobu muy soxla, bu ko taalee nag ba oxygène bi tàkk, dafay am moom it déchet ñuy wax gaz carbonique. Mi ngi mel ni rek booy togg nga dem boyal sa fourneau. Yow boo boyalee, bu fekkee ni ngelaw amu fa, fourneau bi du boy. Mais bu ngelaw ñëwee rek, fourneau bi commencé boy. Kon mooy oxygène boobu nit ki soxla. Waaye bu commencé boy di tàkk tamit, dangay gis ni tàkk-tàkk bi mi ngi fi, tàngoor bi am nga ko, waaye tàkk-tàkk am na déchet bu miin, mooy gaz carbonique. Mooy gis booy boyal, fi ngay boyal xali ne fa, nga tëju fa, ñu ne da ngay xëj de, ndax gaz comme daf fay bari, ndax déchet la, dafa war a génn. Déchet boobu tam bu desee si jëmmi doomu aadama ci cellule, daf koy xëjloo. Dafay soxla kon doomu aadama bi moom it ñu waxaat cër yi nag, fexe leen ba loolu nga xam ne déchet la, muy gaz carbonique, ñu génn waat sànni ko moom it. Kon ñu ne waa kon yéen cër yi nag jox nañu liggéey bii, ngelaw li nay ñëw muy oxygène bi ndax cër dundee ko, waaye nag saleté yi nga xam ne indi na ko gannaaw bu mu ko jëriñoo, fexe leen tam di ko tuuri. Moo waral nokki bi ak nooy bi, muy inspiration dugal ngelaw lu baax li jox cër yi, expiration sànni ngelaw lu baax li di gaz carbonique sànni ko ci cër yi. Kon boo doon xool rek, nokkeeg nooy dafa bokk ci li ñuy wax assimilation, nekk ci phase respiratoire boo xam ne day dimbali cër yi ci système métabolique bi ñu mun ko doxal. Kon nokki ak nooy jëriñu lu dul rek ngelaw li mu soxla ngir mën a def actionner énergie boobu, day mel ni genre combustible la, loolu la fay dox. Maanaam fexe daal ba ngelaw li nga xam ne soxla nañ ko muy O2 bi, oxygène bi, ñu mën ko jot ca nañu waree, waaye nag la ñu war a tuurit ñu war koo tuuri ca na mu waree. Ci tënk daal loolu la respiration jëriñ, wolof di ko wax no, muy diggante nokk bi ak nooy bi.
D'accord, jërë ngeen jëf. Yaakaar naa ne loolu dégg ngeen ko ci respiration ni mu ko fréquenté, ni muy maanaam expression yi da ngay dégg ay xëj, maanaam ay oxygène OD, dafa day scientifique waaye day amaale waxtaan ci biir. Ah, nee na mi ngi bokk ci assimilation bi. Loolu lépp dégg ngeen ko. Borom Tawfekh, du ma tàyyi di leen wax fi muy nekk yëpp ci Sénégal. Di ngeen ko fekk fii Ndakaaru mardi yëpp. Yaakaar naa ni Kaolack mi ngi fa alxamis bu jot, àjjuma mi ngi fa Touba, samedi bi mi ngi fa Thiès. Numéro yi sax du ko jar ma leen koy wax, parce que ci bas écran bi ci suuf boo leen xoolee bépp numéro boo leen soxla, muy Touba, muy Ndar, muy Kaolack, muy Thiès, ci kàttanu sunu borom dinañ ko fa def. Borom Tawfekh, dégg naa ngay wax ci wax bay tudd ay cër. Comme daanaka wax nga respiration bi mooy lan ak lan mooy njariñam, bëgg naa xamit yan cër ñooy dox ci respiration.
Waaw, cër yi dox ci respiration bari na. Man dama jël doomu aadama xaaj ko comme dëkk, def ko ay département wala ay région. Da nga naan ma kon tey dafa mel dañ dugg ci beneen région, mais région bi nga xam ne moo yor noobeeg nokk bi. Li ko dox cër yi la. Benn, dafa am lu ñuy wax yoon yi nga xam ne fa la ngelaw lu jaar, parce que nag li ñu uti faaw ñu indi ko, duñ koy indi dafa am ñu koy indi. Kon paxu bakkan bi ci la bokk, li lal ci kaw bakkan bi ci la bokk, Gis nga paxu bakkan boobu nga gis di ko xeeb noonu sax, dafa am lu am solo lu muy doxal ci jëmm ji, ndax ngelaw li ngay nooy, nit ki mën naa nekk foo xam ni dafa tàng, ngelaw li tàng, bu koy nokki bakkan bi ci biir paxu bakkan yi ak yenn li fa nekk ci biir day jël ngelaw loolu nduggal ko ba tàngaay bi wàññeeku, mu dugal ko ci biiram. Bu dee fi mu ne dafa sedd trop, mu tàngal ko door koy dugal. Kon njëriñ rôle bu am solo lay dox moom paxu bakkan bi. Waaye dafay jàll nag dem ci li ñuy wax pharynx bi. Pharynx bi mooy boo doon lekk ñam, fi ñam bi njëkk a jaar, loolu la ñuy wax pharynx. Olof di ko wax purux. Purux boobu nag muy pharynx bi dafa am ñaari pàcc yu mu làmbool, maanaam dafa mel ni selebe yoon la, ndax dafa am yeneen ñaari cër ci bokk. Ndax nit ki newoon naa la ci wax sànq, dafa soxla lekk, dafa soxla naan, dafa soxla ngelaw yu mu war a indi la. Kon lekk bi dafa am fu mu war a jaar ak ndox mi, waaye itam ngelaw dafa am fu mu war a jaar. Mais ngelaw ak ñam ànduñu fu ñuy mënuñoo ànd. Boo doon defar sa kër plomberie bi, évacuation bi da nga koy ber ak alimentation bi, fii itam dañ ko ber. Nga gis léegi selebe yoon boobu di pharynx bi, olof di ko wax purux, dafa am ñaari cër yu ci wàcc. Benn bi ñu di ko wax œsophage. Œsophage mooy fi nga xam ni fa la ñam yi di jaar. Fi ñam yi di jaar moom la olof di wax, moom la tubaab di wax œsophage, olof di ko wax përëx wërëx. Mooy dem ca ñam ci œsophage bi jaar ca mbàq ma. Waaye nag bu dee ngelaw li nag moom day jaar ci beneen yoon bu ñuy wax trachée, trachée artère, olof di ko wax boli. Boli googu nag lay jaar wàcc def ñaari car, defaat yeneen ñaari caraat, def yeneen car caraan yoo xam ne dañuy gàddu ay gambi manq denc ci ngelaw li, dugg ci biir xëtër bi nag. Xëtër bi mooy poumon bi. Bu ko defee cër yooyu bokk na ci ak lan li nga xam ne mooy faar yi nga xam ne moo nekk jëmmi doomu net ci muy côte yi, ak muscle intercostal mooy suux yi ci lalu. Waaye tam li lalu ci suuf, maanaam boo reyoon ab gàtt am na luy dox ci butit yi ak fi xol bi nekk. Suux boobu nga xam moom ngay xotti pour dem ci xol ba ne, tubaab di ko wax diaphragme, olof di ko wax seme. Seme la tudd ci olof muy diaphragme. Boobu moom it bokk na ci li nga xam ni muscle la boo xam dafa bokk ci système respiratoire bi. Waaye tam bokk na tam ci sidit yi nga xam ne ñoo nekk ci biiru nit ki. Moo tax gis nit ki di nooy, biiram di yëngatu, dënn bi di yëngatu, parce que nit ki dafa am ñaari nokki, dafa am respiration thoracique ak respiration diaphragmique. Maanaam nooyi boo xam ne noggi mi ngi jógee ci semba muy li nga xam ne mooy diaphragme bi, ak bam day jógee ci biir ba muy muscle abdominaux yi nga xam ne ñoom bokk nañ ci. Gannaaw nag ba ñu amee courant bu ñuy jël boo xam day jóge ci bopp ba, ci moelle épinière bi, jaar ci fi nga xam ni fa lañ koy toggee defar ko muy usine ba, maanaam muy bulbe rachidien ba, doo ko wër nag ci loos ba, wër ko ndomb, dem ba ci li nga xam suuf fi nga xam ne moo denc li nga xam ne mooy xëtër bi, mu ngi koy wax thorax bi, fa mu ko denc mu wër ko ndomb nag, doog a dem nag ci muscle boobu nga xam ni mooy seme bi di diaphragme bi, door koy duur courant pour muy puus ak a wàcc. Maanaam nerf boobu mu ngi tudd nerf phrénique. Waaye am na beneen nerf bu dëgg nag ci nerf ci kii boo xam moom nerf rachidien bi mooy jox li nga xam ne nag mooy biir bi ni muy joxee muscle yi pousse beeg wàcc bi, nga xam day am moment joo xam ne ngelaw day dugg sol ci xëtër yi, ñu solu ngelaw. Yeneen mooy xam ni dafay tëju dàq ngelaw lu bon li. Waaye nag ci biir xëtër yooyu nag dafa am lu ñuy wax ay alvéole ñoo ci nekk, yoo xam ne ñooy ay xeetu manque la yoo xam ne ay gamba la, ñoom ñoo jël ngelaw def ko di ko séq nag ak deret bi ci ndimbalu artère pulmonaire bi ak artère yi nga xam ne ñoo ko koy jox ñuy mën. Dafa am benn échange, jëlal jox ma lay tudd. Maanaam ngelaw lu day ñëw indi jaar ci li nga xam ne mooy alvéole yi, mu ci bronche yi, jaar ci alvéole yi, muy xëta mu jox ci car-caraan yooyu, dem ci siddit yi nga xam ne moo indi deret bi, mu jox ko oxygène, kay wecc ko gaz carbonique, dañuy jëndante. Bu ko defee nit ki di mun di dund normalement te du am benn jafe-jafe. Ci tënk loolu mooy li nga xam ni mooy cër yi dox ci wàllu respiration, olof di ko wax non.
D'accord, loolu leer na. Yéen a ngeeg borom Tawfekh, dafa am loo xam ne dañu ko tàmmal. Moo tax boo gisee dafa am suñu mbokk téléspectateurs yi dañ leen a tàmmal mooy ñaar, maanaam benn bi toog di expliquer, waaye it am na lu des. Borom Tawfekh li nga xam ne ni moom la résumé nii ci ay wax, dama koy defal ci tableau bi. Dañuy dem ci tableau bi de, parce que tableau bi ci la bokk ci émission bi. Tey tooguñu, dañuy jug dem ci kàttanu Yàlla. Borom Tawfekh, dañuy dem ci tableau bi.
Aca bisimilah.
Yaakaar naa ne dégg ngeen ci ni mu développé ci njariñ bi, wax ci cër yi. Ah, looloo tax nag lépp loo xam ne waxtaanee nañ ko fee nga xam ne moom lañ toogoon, mu bëgg mu présenté ñu ko fii ci tableau bi. Yaakaar naa ne borom Tawfekh moom, comme sénégalais yi da ngay am loo leen tàmmal, ah, la nga wax fee ngay def fii rek, ñu xool ba xam.
Waaw, danañ jéem lañ wax fële, ñu jéem ko def fii.
Xam nga sunu problème maag yow lan la? Mooy jéem. Xam nga jéem ku mënul moo koy def.
Waaw, ñun mënuñu.
Mais yow mënoo wax tey nii mënoo koo defar. Yow gannaaw da ngay wax kay da ngay defar.
Waaw, dinañ jéem ndax xam nga àdduna nga tàmbali dara mu àgg sax Yàlla lay neex. Waaw, kon nañ ñaan Yàlla, Yàlla may ñu jéem bi ñu jéem ko mu sotti ci jàmm.
Léegi bismillah, nañ jéem.
Waaw, nañ jéem acca. Kon ci jéem bi ñu nekk ngir lañ waxoon ci appareil respiratoire mu jëm ci wàllu nobi, dañuy tàmbali rek. Tey moom damay bàyyi joolaa yi, tey du ma dessiné joolaa yi, tey soose yi laay dessiné. Kii ab soose la. Soose yi ñoom xorom rek lañ bëgg. Kii dañ ko màndagare rek mu nekk, parce que xam nga boo gisee nokki nit ki nee naa ci bakkan la tàmbalee jëm ba ci dënn bi. Day njëkk commencé ci li nga xam ne mooy bopp nit ki. Kii Lamine Soose la. Buñ ko doon jël paxu bakkan yi, ku ne xam ne ni moo nekk nii. Kon damay wan fi ngelaw, damay bëgg wane rek fi ngelaw li di jaar bu nit ki di nokki. Fi ngelaw li di jaar su nit ki di nokki, moom laa bëgg a wane. Bu ko defee ku nekk lii mooy ci tàmbali li jëm ci bopp doomu aadama bi, maanaam fii la ngelaw li di jaar, fii la ngelaw li di jaar, wala ci gémmiñ gi fii, paxu gémmiñ gi, paxu bakkan yi, fii la ngelaw li jaar. Sànq maa leen wax ni boo ñëwee ba ci purux bi, maanaam fii ci misaal, fii moom la ñuy wax pharynx, olof di ko wax purux. Boo doon lekk ñam bi fii lay njëkk a jaar, mooy yoon bi nga xam ni mooy seleba yoon bi ma doon wax nga xam ni moo dox ci diggante fi ñam yi jaar ak ngelaw li. Gisa boo gisee lii fii, fii la ñam bi di jaar jëm ci mbàq meeg yooyu, mooy nit ki bu lekkee day jaar nii. Tey yoon bii soxlawuñu, biñ doon waxtaan ci appareil digestif waxoon nañ ci wàllu reesalu ñam bi, mais tey fi ngelaw li di jaar ci lañ nekk. Gis nga bu ngelaw li ñëwee ba fii, day ñëw ba ci fii. Fii ma def lunk bi moom la tubaab di wax larynx, maanaam fii la wax di jóge. Nit ki boo gisee muy wax, cër bii moo ko may muy wax, ànd ak li ñuy wax corde vocale yi. Cër bii nag ci olof moom la ñuy wax bal, maanaam fii la kàddu yi di jóge, baat yi. Baat ñu bari foog ni mooy loos ak ndog, du déedéet. Baat mooy boo waxee yey génn, moo yi mooy baat yi. Fii mooy larynx bi, olof di ko wax bal. Fii la kon léegi ngelaw li di njëkk a jaar, ñëw doog a dugg nag. Fii ma lay wax ni nag mooy trachée bi, muy fi nga xam ni fa la ngelaw li jaar, ñu di ko wax boli. Mooy boli gi. Boo gisoon boo reyoon xar, am na ci baat bi booy rendi foo xam ni genre yax bu nooy la yu wër tuyau boobu. Bu soo boo rayee gàtt sax ba teggi sa paaga, buy xiiru foofu la xiir bi génn. Xiiru boobu ngelaw yi nekkoon ci xëtaru xol bi la mooy génn. Fii mooy li ñuy wax boli gi, waaye fi ñam bi jaar moom la ñuy wax përëx wërëx bi di ci.